Ndax lu tax loolu mooy jataay bi nga xam ne jataayu Serigne Touba la moom, ak beneen barab boo dem ci këri diine yi, jataay yooyu nga xam ne moo mën a tax mbooloo yu mënutoon a daje daje, nañu xam ne loola dara, ndax jataay yooyu moo mën a dajale ñoo xam ne loolu rek leen mën a dajale. Kon ñun ñi nga xam ne dañu ñuy tudd di tudd ne ñoo nekk ci kanam ñooñu, ndax ñun suñu xoolaatee bu baax màggal yi ni mu bare, ak gàmmo yi ni mu bare, ak cant yi ni mu bare, ndax message yi mi ngi jàll, ndax ñu ngi koy dund bu wóor a wóor, ndax tàgganti bi ak tàggantiwaat bi bari na lool, ndax ñu ngi koy dund. Ndax bu ñu xalaatee noonu Sëriñ Abdou Samad, ndax dinañu xool ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ndax yellooti nañ ko, wala ndax bu ndoxeetu danañ ko yellooti, ndax dafa amoon sart bu ko làmbo, te amuruuna bil maaruf wa tanahawna anil munkar, ndax loolu mi ngi fi ba tey, ndax danañ yellooti kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Bu loolu bu ñu xoolut bu baax a baax ci ni ñuy doxale ci lii nga xam ne moom la sëriñ bi am fii ci Touba, ci yow ci yoonu murit, ñu xoole ko ci kër maam Alaaji Malik, xool ko feneen ci kër yu mag yi, ndax danañ yellooti bu ndoxee tuuti ci kanam kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ndax it nag ñi nga xam ne dañuy tudd ne ñoom ñoo war a wone yoon wi, bu fekkee ne ñoom ñooñu nga xam ne ñoo war a wone yoon wi, borom benn xakim dafa wax ne laa tanaan fi'lin wa taatiya mislahu aarun alayka ida faalta azimu. Moo di ne sooy aaye dara ba noppi ñu fekk la nga di ko def, gàcce mënu koo gën a rëy. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li war ci jiite di ko sàmm waxtu wu nekk. Te toll nañu foo xam ne loolu dañ ko war a gën di dëgëral, di ko sàmm, xool li nu moom ak li nu war a nekk. Ndax nag docteur kii ñu dandal maam Thierno Diop dafa agressé, waaye doomam munta dem di xotti biiru kenn te du dafa jàngi ne moom diwoy baayam rek du tax nga dem di xotti biiru kenn di opéré, mënu nekk, il faut nga jàngi ko. Loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu war a dund, ñu xam ne Serigne Touba lii ko sunu borom may ci fii nga xam ne moom la ñu nekk. Wax naa ko barki dem ci kanam Cheikh Bassir bi ñuy teg xeeru machine yi ñu war a def fële ci hémodialyse yi, fële ci hôpitalu Touba bi. Ma ne li Serigne Touba waxoon waa Madina war nañ ko ko delloo. Fustum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltahmadu samada. Serigne Touba dafa xam ne yéen waa Madinatul Munawwara war ngeen a sant Yàlla seen borom bi mu leen may ngeen dëkkaale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu waruñu ko ko delloo ci dëkkam bii, ndax waruñu ko koo delloo ci njabootam gi, waruñoo xool lenn àdduna, poñotum àdduna wala lenn lu war a mën a tax ñu jàpp ne ña warutoon a tolloo nañu, loolu mënul nekk. Yàlla moom na nga ko bindee woon noona rek lay amee. Moo di ne Serigne Touba li mu ko may jiitu na ba noppi te dara mënatu koo delloo ginnaaw. Kon nag nañu xam ne am na lu war ci jiite, waaye am na lu war it ki nga xam ne mooy toppi. Te lépp loo xam ne Serigne Touba dafa jàngaloon, am na ko fi doon ubbi benn rajo, dama ko ne na nga jël li Serigne Touba waxoon def ko muy si bind. Moo di ne lépp luy bégal nit ñi, soo demee ci Masaalikul Jinaan di nga ko gis, lépp luy bégal nit ñi fexeel ba bu la ko kenn njëkk a wax, lépp luy naqari nit ñi fexeel ba bu ko njëkk a wax. Nañ jël loolu def ko muy seen credo. Loolu te waxuma kuy tudd Serigne Touba ku nekk ko te yor presse war ngaa mën a jël loolu. Serigne Touba dafa ne lépp luy bégloo nit ñi fexeel ba bu la ko kenn njëkk a wax, lépp luy naqari nit ñi fexeel ba bu ko njëkk a wax. Loolu kay doy na président. Loolu li ñuy wax ci li ñu jàngee journalisme ak yeneen ak yeneen yëpp, loolu yóbbaale na ko. Ak rafetal mooy li nga xam ne mooy li baax, waaye yooyu li muy yàq fii mu nekk nii kenn xamut lu mu doon. Te it am na ñoo xam ne xamuñu ne liñ ciy def bu xasee dugg jeex na, caaxaan génneetu ko. Ndax ña nga xam ne ñoo ko yor da ca bari ñoo xam ne ñoom it dañ cee fas yéene wutal seen dund aw dundin lañ cey wut. Seen dundin woowu nag xooluñu ca lu baax ak lu bon wala leen lañ ci am lañ cey wut. Loolu itam du la, loolu génn na xaayida bi ma doon wax léegi, règle bi ma doon wax léegi mooy ittaqullaha wa ajmilu fi talab, génn na ci loolu. Naa ko am rek lu ma ko amee baax na, loolu génn na ci loolu. Waaye rik waaye fexe ba yow ku nitu Sëriñ Tuuba di ab murid, waa kër Alaaji Maalik di ab Tijaan wala nga ab xaadir, ñu ne diw ñoom ñuy jullit yee ña ngay jàppante ndax diwoo ko waral, loolu kenn ku ne war nga koo daw te war nga koo moytu, te mu wóor leen ne loo ci am yóbbu sa kër dong nga ci wut. Waaye dafa mel ne la ngay jënd ko yóbbu sa kër mook dab nit dóor ko mu faatu nga jël lam yoroon sorewuñu, ndax yàq ba noppi door a jariñu, loolu dara jëru ko. Bari na lu ñuy sikkal fii mu ne di ko wax ci yooyu lay jaar Ñu ne diw nee na la nangam, wala ñu enregistré nit ki sax te kooku du ko yëg, ñu tegal ko ko, wala ñu jàkkaarloo nit ki wax ak moom loo xam ne fa mu bëggoon mu yem fa duñ ko fa yemale. Te loolu dara jëru ko. Nañu ne laa yasxar qawmun min qawmin, dafa am loo xam ne dafa jaaduwul nit ñi di ko dund ba noppi di ko ca bàyyi seen biir, mu mel ne dañoo ragalante wala dañuy ragalante ginnaaw. Kon nag nañu xam ne fi guddi gi nga xam ne moom la ñu nekk muy guddi laylatul xadr yi. Sëriñ bi yaakaar naa ne sëriñ Abdou Samad dinañu mën a wax sax ngëneelu laylatul xadr, waaye laylatul xadr yi bu nu jëlee li nga xam ne moom la alquran wax rek doy na sëkk, waaye ñu ñambaase ci li nga xam ne moom la ñu sëriñ Tuuba wax: min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi zar bi xaqin mubiinin laa yuaani min sax. Alquran ci guddi laylatul xadr la wàcce, te sëriñ Tuuba wax ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Waaw, lu ñuy wutati leneen li nga xam ne nag moom la dund ci lii lañ ko amee, nan ko fonk. Guddi laylatul xadr moom la ñuy làmb waxtu. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba di ko làmb ci at mi yëpp yëpp lañ koy làmb, duñ ko làmb rek ci fukki fan yu mujj yi wala ci lim bi ñu koy jàppee nii, dañ koy wut fu nekk ba fukki weer yeeg ñaar mat ñu jàpp ne daj nañ ko. Am na ci borom xam-xam yoo xam ne noonu lañ ko jàppee. Kon sëriñ bi dinañu bàyyi sëriñ bi sax dinañu wax tuuti ci ngëneelu laylatul xadr.